أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سماحة الخليفة الشيخ أبو بكر منصور حفظه الله ورعاه، وصنوه البار الشيخ الحاج مالك عبد العزيز وجميع الأسرة المالكية، نقدم أزكى وأسمى تحيات قائلين لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بداية نبين إن إدارة المدرسة وعلى وجه الخصوص إدارة المدرسة القرآنية والإشراف على برامجها أمر جليل ووقف مبارك، كما أن تعليم القرآن الكريم كتاب الله العزيز الذي لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه، تنزيل من حكيم حميد، رسالة عظيمة ومهمة سامية، وهي متاحة لكل من توفرت فيه هذه الشروط: العقيدة السليمة، الاستقامة، الحرص على العلم، الاستعداد رغبة وقدرة ووقتا وجهدا للقيام بهذه المهمة الجليلة لأداء هذه الرسالة العظيمة. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu leen nuyoo, ziyaar leen, jiital ci nuyoo bi samahatal xalifa ak rakkam ju baax ja Mawlana Cheikh El Hadji Malick Abdoul Aziz ak mbooleem al usra al malikiya. Ñoo ngi jagleel nuyoo bu sell samahata Cheikh Ahmad Tidiane Sy Mansour wa ixwatihi alkurama. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, ziyaar leen, ndokkeel leen ci bés bi ak ci jataay bu sell bu tedd bi, ñu ngi tàmbalee suñu kàddu ci fàttali mbokki jullit yépp rek ni lii nga xam ni moo yëngu ci wàllu doxal école boo xam ni ay ndaw ñoo fa daje di leen jàngal, di leen yar, loolu lu jafe lool la. Waaye nag gën naa jafe, gën naa jafe bi mu doonee al madrasa al quraaniyata, mooy daara. Maanaam liggéeyu école jafe na, waaye li muy jafe-jafe, liggéeyu daara moo ko gën a jafe. Moo tax taxaw ci programme boo xam ni ci la daara di jànge, loolu képp ku ko Yàlla defal ba nga am ca ndam, am ca résultat, Yàlla defal na la mbir mu rëy. Te it li ñuy wax waqf, am nga waqf boo xam ni waqf mubaarak la. Niki noonu nag war nañu xam ni jàngale alquran dafa nekk risala azima, bi maanaa mission bu màgg la, te it yitte ju kawe kawe mooy tax mu mën a sotti. Moo tax Yàlla jagleelu ko ñépp, waaye mi ngi ko jagleel ñi nga xam ni shurut yi daje na ci ñoom.
Te mooy bala ngay jàngale Alquran, war nga seet sa pas-pas ndax sell na wala sellul. Bu sa pas-pas sellul, waruloo jàngale Alquran. Bala ngay jàngale Alquran, war nañu xam ndax yow ak njub war naa nekk ci yow. Kon ku jubul mënut a jàngale Alquran. Kii jàngale Alquran war na xër tamit ci sàkku xam-xam ak xamle ko, waaye war naa waajal boppam ci bëgg li muy def, waaye ci man ko jox ko waxtu, waaye tamit mu fournir ay effort yu kawe kawe ngir lan liggéey boobu mën a jëm ca kanam. Loolu nag, su fekkee dañ koo ubbee, liñ ci jublu rek moom mooy lii ñu tënk wax ko. Loolu yépp dafa daje ci jëmm ji nga xam ni ci mbaaxu Yàlla tey moo ñu fi dajale, muy rafiqu darbina wa xalifa wuddina, a Cheikh El Hadji Malick Sow. Ñi ngi koy ndokkeel ci bés bu tedd bii, waaye ñu ngi koy ndokkeel it ci ndam yu kawe, yu bari, yu matale yi nga xam ni fu mu nekk rek, fu mu toll rek, mi ngi ñu ciy wan lu bees, di ñu wan it ci responsabilité yi mu yore lu kawe suñu njort. Loolu lépp nag da koy def ngir lan? Ngir dundal li ñuy wax turaasul xadra almalikiya, waaye nag mu jàngale it li nga xam ni moom la fi sëriñam bi bàyyi te muy ndonoom, muy Mawlana Cheikh Mouhamadoul Mansour. Kon Cheikh Hadji Malick, ñoo ngi lay ndokkeel. Bokk na nag ci injaazaat yi nga xam ni moom la Cheikh Hadji Malick Sow indi ci daara ji, mooy mu liggéey ci Cheikh Ahmad Tijani Sakho mi, def ci moom xam-xam. Cheikh Ahmad Tidiane Sakho bokk ci ndaw yi nga xam ni yaakaaru nañu lool ci xadra bi. Ñépp ñu ngi leen di bàyyee xel, ñu ngi koy bàyyi xel. Mu jàngee fii ci keppaar gi. Loolu kon am na lu muy firndeel ci daara ji, injaazaat yi nga xamante ne nii moom lañ doon junj léegi. Moom nag mi ngi ganee àdduna ci dëkk bu ñuy wax Rufisque. Mi ngi jàngee Alquran ci daara yi Alxaaji Mor Sakho, fa la dalee Alquran. Waaye mi ngi amee shahada ibtidaiyam ci école franco arabe Saïd Ibnu Ahmad bi nekk Rufisque. Ginnaaw bi nag la ñëw Tiwaawoon, dugg ci majalis ilmiya yi, di def majalis, nekkoon fii ci daara Cheikh Mouhamadoul Mansour Sy. Ginnaaw bi la waajal alliwoom ba mën a am i'daadiya ci mahadu Cheikh Al Hadji Malick Sy bi Tiwaawoon. Ni ki noonu mu am tamit shahadatu sanawiya, muy baccalauréat, ci examen yi nga xam ne état Sénégal ñoom ñoo koy organiser ngir nga mën a permettre ñi nga xam ne ñooy jàng arab ñu mën a continuer seen njàng ci université Cheikh Anta Diop. Bi mu amee bac boobu, ci la continuer dem Cheikh Anta Diop ba am fa licence am, continuer fa ba am fa magistère am. Waaw, yi nga xam ni am na ko it ci ay diplôme yi nga xam ne diplôme professionnel la, am na li ñuy wax KM, te mooy diplôme bi lay permettre nga mën a def enseignement moyen. Niki noonu am na tamit ay xibraat mihaniya, maanaam expérience ci wàllu liggéey bi, ndax daara ji ñu nekk nii taxaw fi, moom ma ngi fay jàngale daanaka mboolem xeeti fànn yi ñu fay jàng yépp ci lugal arabiya ak sharia al islamiya. Niki noonu tamit mu daris la ci masjidul jaamia bi nga xam ni ma nga nekk Rufisque, ma nga fay jàngale ay funuun yu bare bare ci wàllu xam-xam. Niki noonu mi ngi jàngale ci CEM Ndiassane fii ci Tivaouane comme professeur. Niki noonu tamit am na ay liggéey yoo xam ni Cheikh Ahmad Tidiane Sakho liggéey na ko ci wàllu xam-xam, mu doon ay liggéey yu am solo. Liggéey na ci ay buxuus, liggéey na tamit ci ay maqalaat, waaye ci buxuus yi mën nañ cee tànn rek dirasa wasfiya bi nga xam ni def na ko ci qasida bi nga xam ni Mawlana Cheikh El Hadj Malick mi ngi ko duppee Laqad Haaja. Bind na tamit ay article yu baree bari ci wàllu xam-xam. Niki noonu shaa'ir la, maanaam day yëngu ci wàllu way, shaa'irun mufliq, ndax mun na nekk, mës na nekk laqabu shaa'iril qismil arabi ca 2017 ci Cheikh Anta Diop. Niki noonu ku yore ay responsabilité la fii ci alxadra almalikiya, ndax lii nga xam ni moom mooy siraajul xadra almalikiya, moom moo koy tansiir di ci wane ay injaazaat yu kawe kawe yu am solo. Niki noonu huwa al mas'ulu an jamii al a'mal al ilmiya fi kitaabi Cheikh Mouhamadinil Mansour. Kon kooku mooy ki nga xam ni thème bi nga xam ni tey moom la waa daara ji war a tànn pour mu war koo waxtaane, mu doon loo xam ni message la boo xam ni dafa war a dem adduna bi yëpp mën koo jariñoo ngir jàmm mën a dellu si ci adduna bi. Waxuma la Sénégal, waaye ci adduna bi yëpp jàmm mën fee dellu si, te mooy dawrul xadratil malikiya fi tarsixil istiqrar al ijtimaai, bi maanaa jàmm moom fexe ba mu am ci ab société, loolu moom lu war a am la, waaye nag dina gën a baaxee nag bu ñu fexee ba jàmm ja gën a sax. Loolee nag alxadra al malikiya yan taxawaay la ci am ak it yan la ci mës a am booba ba tey, kooku incha Allah moom lañ bëgg as-sayyid al muhadir Cheikh Ahmad Tidiane Sakho allazi incha Allah sa yufiidu wa sa yufiidu bi iznillah. Kon ñu ngi lay dalal di la jox kàddu gi nga ñëw leeral thème bi. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tafadal mashkura.
من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على أشرف الخلق سيدنا محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وهدى بهديهم إلى يوم الدين. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërëjëf, ñu ngi leen di nuyu képp ku toog ci jotaay, di leen ziyaara, di leen joxit seen wàccuwaay. Bu ñu nuyoo, jëlee nuyoo yi ak ziyaar yëpp teg ko ci loxo imam suñu papa Serigne Moustapha Sarr, moo ñuy wuutu yóbbul ñu mbooleem ku toog ci jotaay bi, jaarale ko ci sëriñ bi mu jot ci mbooleem koo xam ne yaa ngi ci jotaay bi, ndax ni jotaay bi tëddoo moo tax te liñ ma àppal ci ay minute dafa néew, te li ñu yéene wax mën naa ne nekk na lu bari, waaye leer na ñu ne mënu ci fee xaj. Di nuyu ñëpp kon ci kàddu googu, waaye nag di jukki kenn wala ñaar nga xam ne mënu ma ko ñàkk a jukki, mooy xaaji sëñ Pape Mbeng, sama lépp, suñu lépp, fa tabarakallah. Buñ ko nuyoo, nuyu suñu mag Abdou Sakho, mu yóbbaale leen ñoom ñëpp. Mu mel ni ci mbokk yi ñu sàkku ci ñun ñu waxtaane benn thème bu am solo, nga xam ne al ustaas Mouhamed Faye bi fi jaar léegi am na lenn lum ci junju ci solo si mu am, te mooy stabilité sociale, maanaam dal ci pénc mii ñu nekk, société bi ñu nekk, nan lañu war a fexee ba mu nekk société bu dal. Dal googu nag li ko war a indi ay càmbar la ak ay jàngat yu ñu war a def. Xam naa ne lépp du fi xej, waaye dañ koy def tëggum bukki ma rek, njaab ko njaab mu gaaw, daal di sotti lañ cay wax, la ca des ñu bàyyi ko kilifa yi, ndax bukki Dafa amoon concours bu mu doon def ak mbokki rabi àll yi. Bi mu nekkee ci concours bi, ñu ne leen léegi dañ leen di tegal ñeenti nag. Te ku nekk xam na ne bukki moom yàpp moo gën a bëgg ku koy bëgg. Mbaye mbaye ni ñuy bëgg-bëgg yàpp, bukki leen ko gën a bëgg. Ñu ne dañuy teg nag, ñeenti nag, ku gañe concours bi yaa jël ñeenti nag. Concours bi nag bari na, waaye benn laa ci cité. Moo ne dañ ne ku dàq, ku gën a gaaw ni ngay jàppoo, yow yaa moom ñeenti nag yi. Ku gën a gaawle ni ngay jàppee, yaa moom ñeenti nag. Gaynde ñëw tëb jàpp, ñu chronométré xool, mu toll ci 3 minutes. Segg ñëw toll ci 2 minutes. Yeneen rab yi àll yi ñëw, ku nekk passé ko ci ay minutes. Ñu ne ba si yàgg, ñu ne waa ana bukki? Ndekete bukki mu ngi ci bëgg yàppam gi di xool pexe ban lay def ba mën a gañe ñeenti nag yi. Ñu jékki saay rek, comme que ñu ngi ci buntu dex gi, bukki ñëg ba si yàgg ne cëpp ne lay ci biir dex gi, génnaat rek ne ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Su ko defee ñu ne ko yaa moom nag, ndax moom jàppam matul sax benn tiercé bay mat benn seconde. Daa dugg ci dex gi rek génn ne ashhadu an laa ilaha illa Allah. Su ko defee ñun nag noonu la ñuy def, dañuy dugg ci dex gi rek gaaw génn ngir maf njànd waxtaan bi. Mbokk yi, ñu ngi war a waxtaanee ban rôle la xadratul malikiya bii di Tiwaawan, te ki ko sos di Cheikh Seydil Hadji Malick Sy, ban taxawaay la ñu am ci fexe ba jàmm di sax ci miim réew. Waxtaan wi danañ ko centré ci ñetti point, mën na ko ëpp, mais ñett yi lañuy yem ngir xool temps bi li mu xatee. Ci njëkk danañu fesal importance su thème bii, pourquoi ñu war a jàngat thème bii. Ñu génn ci ay point. Buñ ca noppee, danañu jël deuxième point bi, wax ci concept al istiqrar al ijtimai, mafhumul istiqrar al ijtimai, lan mooy stabilité sociale ak lan lañ ci jublu ba tax ñu koy wëri ji. Ba ko ñetteel, danañu wax ci yan ponk, yan condition ñoo war a daje, yan charte ñoo war a daje wala yenn ci war a daje ngir am réew am jàmm, wala bu jàmm ja amee ba pare, lan mooy tax jàmm jooju sax ci réew mi. Ñetti point yi ci la ñuy tënk suñu waxtaan, waaye lépp nag ñu basé ko gannaaw Alquran ak sunna, ñu basé ko ci njàngaleem kër Seex Seydil Hadji Malick radiyallahu taala anhu, ndaxte moom lañ jël rôlu xadara bi ci dalal jàmm. Seppi ci njàngaleem Seex Seydil Hadji Malick ak njabootam yépp ba ci Seex Seydi Mouhamadul Mansour, te mën nañ cee jël benn extrait ngir dooree ko suñu waxtaan, xool Seex Seydi Mouhamadul Mansour yan jàngat la amoon. Bismillah.
Bari na lu ngeen di taw fii de.
Bari na lu ngeen di taw fii de.
Naan nangam dal na ma.
Naan nangam dal na ma.
Nangam dal na réew mi.
Nangam dal na réew mi.
Nangam ak nangam.
Nangam ak nangam.
Dara indiw ko.
Dara indiw ko.
Lu làmmiñ yi rek.
Lu dul làmmiñ yi rek.
Lu neex waay wax.
Lu neex waay wax.
Lu neex waay def.
Lu neex waay def.
Lu neex waay dal ko rek.
Lu neex waay dal ko rek. Nee loolu moom.
Sama diggante ni mu dal gaa ngi jàmm baax na de. Jàmm ci lépp xaj. Lu dul jàmm dara xaj bi. Jàmm, jàmm, jàmm. Gaa ñi jàmm, jàmm. Gaa ñi jàmm, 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 jàmm.
Jërëjëf. Mën nañoo wax allahu akbar ngir kàddu gu rëy googu nga xam ne Seex Seydi Mouhamadou Mansour wax na ko. Ñu àndandoo ci baatu allahu akbar, allahu akbar. Li tax ma wax loo leen allahu akbar, Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour mi ngi ci biir suuf, yal na Yàlla tasu ci barkeem. Waaye kàddoom gi tey dégluwaat nañ ko, kon mi ngi mel ni mi ngi ci tànti. Kon dèjà lii rek doyoon na muy tem. Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour répété baatu jàmm lu toll ci juróom-ñaar wala lu ko ëpp. Kon feeñal na ban rôle ak ban taxawaay la amoon ci société bi, ci xëcc ci jàmm ba société bi mën a nekk ci jàmm, mën a nekk ci salaam. Mbokk yi, jàmm li koy téye ci société dafa am solo, muy listiqraar. Ndax nit ku xëy suba, wala famille bu manti doon, wala société bu manti doon, Saa soo xëyee am na ay défi yu taxaw sa kanam, ay mbir, ay gàllankoor yu taxaw ngir ne yow ndaw li fa nga jëm doo fa yegg, ngir ne famille bii bëgg a baax fa ñu jëm duñ fa yegg, ngir ne société bii bëgg a baax fa ñu jëm duma leen bàyyi ñu yegg fa. Lan moo koy waral? Défi yooyu taxaw. Défi yooyu nag dafay laaj nit ku am quwwa, ku am doole, ku am taxawaay, ku am yitte, mën a buuxanteeg défi yooyu nga xam ne mooy ñëw ci jamono ju ne, ba tax loolu doole jummanti indi, moom mu am xam-xamu mën a delloo défi yooyu, mën a am doole yëkkati défi yooyu ba tax la ko Yàlla santoon ci société ngir defar ko, lenn du ko ko gàllankooral. Mbokk mi, nit nag bu amul stabilité, ab société bu amul dal, amul jàmm, dootuñu tal défi yooyu, ndax buntu ba muy jaaree la ko waroon a fatt mooy taxaw jàkkaarloog moom, waaye dootuñ ko tal ndax amul jàmm. Kon benn ci yi war a tax ñu am jàmm ngoog mooy danañu dimbale ba tax foo mënti nekk sa yitte dara du ko gàllankoor. Ala himmati faj'al ilahi aliyatan li an sirtu xurran xaalisan kulla wijhati. Ñaareel bi moo di ne stabilité am réew, am jàmm sax ci réew, mooy tax am réew avancé. Gis nga réew mi ñu nekk ak réew mu dul mii mënula jëm kanam li fekk réew ma amuñu jàmm. Ku weddi na xool ci information yi, journaux yi, dëkk yi nga xam ne actuellement ñoo nekk ci guerre, taluñu di tabaxi immeuble, taluñu tabaxi école, ñi ngi fexe nan la ñuy jëndee ay armes yu ñu défendre seeni bakken ba du rot ci suuf, arme yu ñu défendre seeni bakkeni njaboot ba du rot ci suuf, loolu la ñu tal. Kon jàmm, stabilité mooy tax réew avancé. Te loolu mën nañ koo jël ci Alquranul Karim. Boo jàngee Suuratu Naxli, Borom bi subhanahu wa taala di wax ci aaya: wa daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan yatiha rizquha ragadan min kulli makan. Xool leen wax ji, Yàlla dafa joxe misaal ca Makka bi muy expliquer taarixu Makka ci Alquran. Mu ne Yàlla moo joxe exemple ci am xariya, am village, ab dëkk boo xam ne kaanat, daf ko conjugué au passé. Dëkk boobu de nekkoon na aminatan, di dëkk bu am sécurité, mutma'innatan, Makka nekkoon na dëkk bu am stabilité. Sécurité boobu mu am ak stabilité boobu mu am, dal gi mu am ak jàmm ji moo waral yatiha rizquha ragadan min kulli makan. Jàmm ji réew ma amoon ak sécurité ba ñu amoon ba ñépp seen xel dal, moo waral Makka seen xéewal daan leen dikkee ci place bu ne. Kon Yàlla wax nañu ci biir aaya bi ne ndekete am réew bu amee dal, am jàmm, mboolem réew yi ko wër dañuy am mébétu jëflante ak moom. Te réew bu fekkente ne jëflante mi ngi am ci diggante moroom yeneen réew, pour mu jëm kanam day yomb, ndax ñuy signé ay accords yoo xam ne dana mën a jëmale réew mi kanam. Waaye réew mu amul jàmm, benn réew du la tal bay jéem a signante yow ay accord. Muy ñaar. Ñetteel ba, stabilité dafa am solo cim réew, ndax jaamu Yàlla, julli, woor, azaka yeeg xeeti jaamu Yàlla yi ñuy def yépp, li fekk amuñu jàmm ci suñu xol, am xel mu dal muñ ko defee du sotti. Kenn du tal jaamu Yàlla te fekk ne yaa ngi am ay défi, am ay mbooloo yu lay wër la waaj ren, wala ngay jaamu Yàlla fekk ne jàkka ji yow soo fi duggee bala ngaa génn gaa yi agressé la. Kon réew mi bu amul jàmm, amul dal, amul sécurité, jaamu Yàlla bi nga war a def sax doo ko tal. Dellu ci Alquran: wa lamma jaa Muusa li miqaatina wa kallamahu rabbuhu qaala rabbi arini anzur ilayk. Lan la ko Yàlla wax? Qaala lan taraani walakin inzur ila aljabal fa in istaqarra makanahu fa sawfa taraani. Istaqarra mi ngi jógee ci baatu istiqraar bi firi dal, stabilité. Yonent Yàlla Muusa bi mu bëggee gis Yàlla, Gannaaw bi mu amee moom benn audience, déglu kàddu gi Yàlla mu neex ko, mu ne ko: Yàlla, su ma sañoon kàddu gii may dégg ci yow mu neex ma lool, damaa bëggoon nag sama bët bii tegu ci sa jëmm ji, yow Yàlla. Lan la ko Yàlla wax? Yàlla def ne ko: demal ci montagne ba, fa in istaqarra makaanahu, bu demee ba montagne bi, place ba mu nekk am stabilité, am dal, peut-être fa sawfa taraani, amaana dana gis. Lu Yàlla employé jëfandikoo foofu mooy ak dal. Kon nit ki, pour nga jaamu Yàlla, am relation ak sa diggante ak sa borom, force jàmm am, force stabilité am. Moo tax Imaamul Ghazali mos naa wax ci téere mu ñu tuddee al iqtisaad fil i'tiqaad, mu ne: nizaamu diini laa yaxsulu illa bintizaami dunya, fa nizaamu diini bil maarifati wal ibada laa yutawassalu ilayhima illa bi sixati albadan wa baqaai alxayaati wa salaamati qadri alxaajaati min alkiswati walmaskani wal aqwaat wal amni, wa huwa axiru al afat. Mu teg ca ne: wala amri man asbaxa aminan fi sirbi muaafan fi badani wa lahu quutu yawmihi fa ka annama xiisat lahu dunya bi xazafiriha. Mu dellu référence ko ci xadiis Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Imaamu Xazali, ngeen miin ko, xam ko, muy borom xam-xam di philosophe, nee na nit ñi léeg-léeg danañu réere, jàpp ne diine ji ak adduna bi dañoo wuute, ñuy wax laïcité, diine ji jëm paar, adduna bi jëm paar. Mu ne déedéet, nit diine manta dox li fekk addunaam jagut. Nit ki bu sa adduna amul jàmm, sa diine du mën a dox, ndax nizaamu diini laa yaxsulu illa bi intizaami dunya. Fokk adduna bi am dal, sa diine mën a jaar yoon. Kon loolu mooy ñaareel, ñetteel bi firndeel ne dal ci réew lu am solo. Ba ka ñeenteel, ma dugg ci waxtaan bi. Dal ak jàmm cim réew, l'islam daf ko reconnaître ba nga xam ne li ñuy tuddee daruratul xamsa, al kulliyatul xamsa, ñu koy tuddee maqasidu sharia, nga xam ne mbooleem sharia bi yépp juróom yooyu moo tax mu jóg, maanaam ci juróom yooyu lay dox jëm ngir mën a atteindre ko. Ba ca njëkk mooy xifzul nafs, xifzul maal, xifzul diin, xifzul aqli, xifzul nasli, mooy ird. Juróom yi l'islam ba l'islam daj, li ngay jaamu Yàlla, li ngay sonn ci l'islam yëpp, juróom yi moo tax a jóg l'islam. Bi ca jëkk mooy fexe ba nit ki pas-pasam ñu sàmmal ko ko ba kenn du violer ngëm-ngëmam. Kon mbokk yi, boo déggee ku violer ngëm-ngëmam rek, problème bi ngi bëgg am, te danañ ci ñëw ci thème. Xifzu nafs, fexe ba wattu bakkan, protéger bakkan ba kenn du ko mën a faat. Loolu mooy yittey l'islam, mooy deuxième yittey l'islam. Nga gis ne ñaar yëpp daa ñëw kon ngir sàmm stabilité, ngir sàmm jàmm cim réew, ndax diine ju ñu violé pas-pasu nit, boo ko violé mu xeex ak yow, kon jàmm commencé naa ñàkk. Diine bakkenu nit, soo ko violé, rey ko, amal nga waa famille ñëpp problème, comme jàmm mi ngi bëgg a ñàkk. Ñetteel bu mooy xifzul aqli, fexe ba sàmm xel yi ba nit du nax saay cim xelam, mën a jëfandikoo xelam ba tax li ko war ci société bi mu defar ko, mu mën koo def. Kon nga gis ne am xel buñ ko sàmmul, defar ko na mu war a defaroo, mën na indi problème ci société. Ñeenteel ba mooy xifzul ird, sàmm deru gor. Moom la suñu sang bi baax bi doon wax, c'est Seydi Mouhamadul Mansour, ne nit ñee ngi tawat di jàmbat te lenn yóbbeewu leen ko lu dul sëgg ci deru gor yi. Loolu Seydi Mouhamadul Mansour wax léegi. Kon sëgg ci deru gor dana waral réew di ñàkk jàmm. Ba ko juróomee mooy xifzul maal, wattu alal, sàmm ko ba kenn du ci jël naka jalgati naka sudul noonu bay indi am réeroo ci pénc. Bokk yii yenn la ci nga xam ne war naa tax ñu càmbar nag thème bii di al istiqraar al ijtimaai, mooy stabilité sociale. Léegi nag ñu ñëw ci deuxième point bi, mooy lan mooy stabilité, lan mooy ak dal. Boroom xam-xam yi, sociologue yi, dañ koy firi, ku mel ni que Adil Yasir, docteur Adil Yasir, daf ne am réew mu am jàmm, mu am dal, soo ko doon firi dañ naan xaalatun min al hudui wa sakina allati tantaabu al mujtama.
Benn état la boo xam ne benn ay conditions yi la yu réew mi di dund yoo xam ne dana waral nit ñi am tranquillité, nit ñi am dal, am jàmm. Suñu toogee seen xel mën a dal, suñu génnee seen kër seen xel mën a dal, fu ñu toogee seen place liggéeyukaay seen xel mën a dal, fu ñu mënti dem rek ñu am jàmm. Moom nee na noonu la déggee al istiqraarul ijtimaai. Déggin woowu nag, liñ ci mën a jàngee moo dina ko ndekete stabilité tekkiwul rek am réew mu bari ay armes, bari ay soldats, déedéet, ci la bokk. Mais yooyu lu muy bari bari ak lu muy baax baax, bu fekkente ne càmbar nañu naka la ñu war a dundee suñu biir ba am jàmm, ñooñu daanaka lañ leen di soxlaa dootul bari, ndax ñooñu pour ñu intervenir, musiba day am, ñu ñëw intervenir. Léegi nag stabilité li muy fexee def ci réew mi mooy naka la ñuy fexee ba musiba boobu war a tax suñu armée bi ñëw di intervenir, musiba boobu bu mu am. Boobu mooy première jàngat bi ci définition bi. Ñaareel bi mooy stabilité kon firiwul ñu bari armée, mais ba tey mi ngi firi an tatanaagama tabaqatul mujtama alaha min asfaliha. Société boo xam ne ñene féetee kaw danañu mën a yoortalu ba mën a jëflanteeg ñi féetee suuf ngir wàcce seen bopp. Ñi féetee suuf mën a am dayoy yëkkatiku ba mën a joxanteeg loxo ñu féetee kaw. Kon ab pénc bu demee ba am ay distinction ci biir, nga xam ne nit ki mënatuñoo yemale nit ñi, ndax nit ñi ñëpp mënuñoo yem, waaye nit ñi ñooy jéem a yemale seen bopp ak nit ñi. Bu ko defee yeneen nit ñi nag teg leen ci martaba boo xam ne ñoom ci koy fas seen xol, waaye du lu ñuy incarné ñoom. Loolu ñaareelu njàngat. Ñetteel ba mooy société pour mu dal, ci définition bi ni ñu ci jàngatee mooy il faut ñu dummóoyu tawajjuhaat fikriya yi, gis-gisin yu wuute yi, force ñu teg ko ci taabul waxtaane ko ci politique bi, ci société bi, ci xam-xam bi, côté bu ne war nañoo xool nan la ñuy càmbaree waxtaan ba trouver benn terrain déggoo boo xam ne kenn du mere sa morom, waaye danañu ànd ci li ñu bokk. La ñu teqale nag, ku nekk bu duggee sa ruq mu xam ne lii kat maa ko wuuteeg sama mbokkum jullit, waaye la ñu bokk bu ñu toogee ci penc bi ñun ñëpp ñu ànd ko. Mbokk yi, loolu pour mu sotti nag, il faut ñu dellu ci enseignement Cheikh Seydi El Hadji Malick Sy, ndax philosophie dañuy wax ne nit ngir moom société ba muy dund am jàmm, il faut ñu régler ko moom ci boppam. Parce que bu ñu waxee ab société, du man kepp, du yow kepp, waaye ay mbooloo nit la yu wuute, bokk benn place bu ñuy dund. Nit ñooñu nag il faut ñu defar leen, parce que nit kepp, nit kese bu génnoon réew mi bàyyi fi réew mi, réew mi sànk. Xool ko ci sa néeg, boo dugg dëkkoon ci sa néeg, nga toog 3 mois yow dëkk nekkul ci néeg ba nga tëj ko, soo ñëwaatee bala nga caa tëdd force nga bale. Société bi tamit, bu ñu waxee société mooy ñun ñi nga xam ne ñooy dund ci biir société bi. Borom xam-xam yi ne kon li ci jiitu mooy tarbiyatul waay, binaaul waay. Nañu fexe ba ndaw ñi ñu defar seen conscience, mooy premier point bu gën a am solo. Fexe ba ndaw ñi ñu defar seen conscience, ndax borom falasifa yi dañuy wax ne, philosophie dañuy wax ne nit koo gis dafa am ñaari monde ci jëmmam, maanaam ñaari àdduna, lu ñu tuddee al aalamu daaxili ak al aalamul xaariji, muy monde interne ak monde externe. Nit kuy dund moom la la Yàlla jox. Monde externe bi mooy lii, mooy àdduna bi ñuy gis, alamul xaariji. Nii ma jàkkaarloog yéen, lii mooy monde bi ñu miin te moo gën a yaatu. Beneen monde bi muy monde interne, mooy àdduna bi nekk ci sa biir yaram. Àdduna boobu nag, batterie bi koy doxal moom mooy conscience. Te léegi àdduna boobu nekk ci sa biir yaram, bu fekkente ne baaxul, am na ay problème, day jeexantal ci àdduna bii ñuy dund, société bii ñuy dund. Donc pour ñu defar société bi mu mën a am dal, il faut ñu defar suñu société bi nekk suñu biir yaram, muy monde interne bi ba noppi. Monde interne boobu, nee naa la conscience moom mooy batterie bi. Kon foo déggee batterie, dana am appareil. Lan mooy appareil? Appareil bi mooy alxuluq, mooy jikko.
Jikko mooy appareil bi nekk ci monde interne bi, moo nekk ci àdduna bi, nekk ci jëmmi nit, nga xam ne léppam ci la ko war a defaree. Jikko moom mooy appareil ba. Jikko jooju il faut ñu xool ko, defar ko, diagnostiquer, xool yan ñoo ci baax ak yan ñoo ci bon, ñu defar ko. Buñ ko defaree ba mu noppi nag, ñu jël appareil bi ñuy tuddee conscience, ñu maanaam batterie bi ñuy tuddee conscience, ñu monteel ko ko. Suñ ko montee nag, mu mën a takk. Bu takkee mën a leeral àdduna bi nga xam ne mooy monde externe bi, mooy àdduna bi ñu tiim. Moo tax li njëkk ci pour defar société, il faut ñu jëlaat suñu responsabilité ñun waajur yi, jëlaat suñu responsabilité ñun kilifa yi ci yar njaboot gi ci l'islam. Parce que li fekk yaruñu njaboot gi ci l'islam, mënuñoo am ay xale yu am ay jikko yu baax. Parce que jikko yu baax nag, yonent bi alayhi salaatu wasalaam lim ci indi képp kenn mënatu ko indi. Benn américain, su ma juumul Michael Hart, bi muy bind al uzamaa u mia, leadership yi 100 lañ la ci classé, téere boo xam ne da cee classé 100 nit ñi nga xam ne am nañu influence bu rëy ci àdduna. Bi mu classé 100 yëpp, ku nekk mu wax sa jaar-jaar. Ci biir 100 yi am na ay sociologue, am na ay philosophe, am na ay boroomi xam-xam, am na ay yonent ci biir. Bi mu classé ñëpp ba noppi, kii première, kii mooy deuxième, kii mooy troisième, bi mu yeggee ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, daf ne malgré man du ma jullit, waaye gëm naa ne 100 nit ñi ma tudd ñëpp, kii seen patron te gën caa baax programme bi mu indil insaniya, mooy humanité, mooy sayyiduna Muhammad. Loolu ki ko seede du jullit, waaye maandu ci xam-xam moo tax mu seedeel yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon ñun ñuy njabootu yonent bi, li ñu war mooy fexe ba programme boobu sayyidina Muhammad indi, ñu fexe ko appliquer. Innama bu'istu li utammima makarima al axlaq la yonent bi wax, bi gaddi nazar an sihhati al hadis wa daafihi. Yonent bi dafa wax ne Yàlla daf maa yónni ngir ma complété. Kon fekkoon na fi ay jikko, ndax arab yi kenn gënu leen noonu ay jikko, waaye dafa ñëw am yu manqué, moom rasulillahi mu ñëw complété. Kon pour ñu defar nit, defar pénc, il faut ñu delluwaat ci jikko yu nit ñi, ñu defar leen. Defar jikko yi nag, dinaa ci jukki quelques jikko yi nga xam ne dafa am relation directe ak thème bi. Bi ca njëkk mooy tarbiyatu nafs, yar bakkenu nit ki ba nit ki du màmmu ci lu ko neex. Xam nga ki jël semmiñ wala mu jël marteau, xaar ba guddi jot, yow mi am sa place liggéey ba sonn, tëj sa place dem di noppalu ji, mu mën a rocceeku jaar sa ginnaaw, fekk na bëccëg ga ngay liggéey, bëccëg googu moom ma ngay nelaw. Mu mën a bàyyi ba guddi jot, yow nga nekk sa kër di nelaw pour dallu ëllëg nga xëy, moom mu jël martoom dajji sa place, dugg ca biir, jël la muy jël, génn dem yoonam, ànd ca xel mu dal. Kooku boo loo yaakaar ne moo ko dal, bakkanam la ñu yarut. Bu ñu yaroon bakkanam dana doylu ni mbokkum jullitam bi doyloo ba tax muy wuti ji alal ju ko lew, dana kon doylu ba wuti ji alal ju ko lew moom, donte ne fukki dërëm lay doon. Moo tax Cheikhul Hadji Malick ak xadaram, proposition bu ñu njëkk a def, programme bi ñu njëkk a teg pour société bi baax, mooy fexe ba tarbiya nit ñi, tarbiya seeni bakkan. Ruttal nufuusa li diinillahi tarbiyatan, iblisu mabtasamat minhu lmakayidu. Loolu ko Alaaji Mansour wax. Kon Cheikhul Hadji Malick, premier programme bi mu teg mooy fexe ba yar bakkenu nit ñi. Ku Maodo yar wala ku njabootu Maodo yar wala kuy xool te Maodo yaru la sax, mais ngay xool ca comportement, doxin wa ñuy doxee nga doxee ko, mbokk mi da nga am position yu wuute position wu nitu safaan. Ñaareel ba mooy bu ñu yaree bakkan bi ba noppi, point bu yaatu la, du ma ci guddal, ñooy ñu yar xol bi. Yar xol bi mooy fexe ba jikko yi nga xam ne mooy takk ci xol. Te yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon ne inna fi jasadi mudga ida saluhat saluha al jasadu kullu wa ida fasadat fasadat al jasadu kullu. Ñu ne ko loolu mooy lan? Mu ne ala wa hiya al qalb. Yonent bi dafa waxoon ne jëmmi doomu aadama am na benn lumb bu ci nekk. Lumb boobu saa su baaxee Jëmmi doomu aadama yépp baax. Gis nga, day delluwaat ci li ma doon wax sànq, mooy aalam daaxili ak aalam xaariji, mooy monde interne ak externe bi. Yonent bi ne lumb boobu su baaxee ci nit, addunaam yépp baax, yaramam bi yépp baax. Waaye saa bu yàqoo, léppam yàqu. Ñu ne ko: Yonent bi, loolu la? Mu ne: Ala wa hiya al qalb, mooy xolu doomu aadama. Kon mbokk yi, société pour mu am dal, force lu jiitu ñu defar xoli nit ñi, ba nit ñi mën a muñalante, nit ñi mën a am jikko yoo xam ne danañ ko ràngoo. Dinañ ñëw ci jikko yi benn par benn. Yar xol boobu mooy tax nit ñi bëggante, soppante, bañante du am ci seen biir. Te Cheikhul Haaji Malick mi ñuy jël référence ak njabootam ci kër, bokkoon na ci ay jàngaleem yi muy orienté nit ñi ngir société bi am jàmm, mooy yéen ngal la fexe leen ba bu kenn ëmbal ci sa xol sa mbokkum jullit, bul ko ëmbal ci sa xol ak mbañeel. Hada wala tabgadu ya ixwati ahadan min ahli l imani bal ma kaana min xatali. Cheikhul Haaji Malick moo ko wax, nee na képp kuy dégg sama kàddu te nga nangoo déglu sama ndigal, maa ngi lay ñaan ba sa mbokkum jullit bul xajal ci sa xol bi benn lu toll ne atome ci sa biir xol ci mbañeel jëmale ko sa mbokkum jullit. Mbokk mi, bu ñëpp soppantee, kër gi ñëpp bëggante, koñ bi ñëpp bëggante, département bi ñëpp bëggante, région bi ñëpp bëggante, Sénégal ñëpp bëggante, fan la musiba di amee? Musiba du am, jàmm dana am. Kon base bi, départ bi yëpp mooy fexe ba nangoo soppante te Yàlla tax, bëggante te Yàlla tax. Cheikhul Hadji Malick ne première proposition boobu ñu bàyyi ci xel mooy bëggante te Yàlla tax. Ñaareel ba, pour société bi am jàmm, force ñu yar suñuy xol ci al af, mooy jéggale. Bari na problème yu am, xët-xëte ñàkk a jéggale moo ko waral. Waaye bu la Yàlla dimbale woon nga am ñu yar la ci jéggale, comme ni ko suñu mag ñi yaree seeni njaboot, nga xam ne jéggale mooy seen première kàddu guy jóg gannaaw bu ñu déggee musiba. Su fekkonte ne loolu daje na ci penc mi, penc mi duñ fi gaaw a dégg insécurité, duñ fi gaaw a dégg problème. Te Cheikhul Hadji Malick jàngale woon na ne: ahsin aw i'fu aw i'rid man ilayka asa, fa tilka chimatu man taabat lahu lchiyam, tilka almaratibu la taadil biha abadan, turda al ilaha wa illa zallat al qadam. Loolu la waxoon mbokkam ma Maam Mor Xuja Si, sëriñ Maam Mor Xuja Si. Mu ne ko: fexeel ba yow Maam Mor Xuja Si, laay biir bii ma lay jox, na nga ko jël ngir nga am jàmm, ñu nga dëkk am jàmm. Mu ne ko: Maodo, lan la? Mu ne ko: ba ci njëkk mooy ahsin, bu leen nit defee lu bon, fexeel ba yow na ko def lu baax, moo war a nekk fay. Waaye maa la gën a nekk mbaam, booy jaay mbir maa la ko gën a man. Soo ko defee ni mu def la ko, problème am seen diggante, tour deret commencé judd wala leneen judd. Awee af wala nga jéggale, même bu fekkente ne nit defal na la musiba wala tooñ na la, boo mënta jël teraanga fayee ko tooñ googu mu la tooñ, nga fayee ko ko teraanga, ndax niveau la. Mu ne boo ko mënul, baat bi gën a néew def ko mooy jéggal naa la te Yàlla tax. Mu ne bu fekkente ne niveau boobu tolloo ci, mu ne fexeel ba na nga jël sa nopp nga takk ci ay écouteur, ba ku lay wax lu bon bu ko déglu. Aw arit na ngay dummóoyu kàddu. Waaye bu fekkee kàddu bu jóg nga ne bëgg nga koo dégg, te saa soo ko dégg da nga réagir, chaque jour ci xuloo ngay dëkk, te ku dëkk ci xuloo doo am jàmm, ña nga dëkk duñu am jàmm. Mu ne fa tilka chimatu man taabat lahu chiyam. Mu ne nit ku baax, ku war a ràngoo ay jikko dëgg-dëgg, force nga am ngànnaayu ni. Alaaji Mansour waxoon na ko Maam Abdou Aziz Dabakh: wa man asaa fa saamihhu wasil abadan min qaatiin haatikin bil xasfi yarmika. Nit bu ñëwee def la safaan, au lieu yow nga koy fay safaan, fexeel nga fay ko lu baax. Nit ku ñëw saagal, ñaanal ko Yàlla mu jub. Lu jafe la nag, waaye loolooy waral tax société bi am jàmm. Ñaareel bi mooy jikko yi ñu war a yar ci nit ñi ba tax société bi am jàmm, te xadara malikiya insiste ci, mooy ixtiraam, al xurmat, mooy orma. Mbokk yi, société bi buñ bëggee mu jag, force ndaw ñi jox orma mag ñi, force ndaw ñi jox xorma mag ñi, ndax mag amul lenn lu dul xale bu ko ormaal. Xale nag bu demee bay xotti xormaay mag, mag dootu ko muñal ci bismillahi ba ko Yàlla dénk. Te bismillahi mag bu Yàlla dénk mag, mu yàgg koo wax ba muy ndaw ba ni muy màggatee, Bu dalee ci ndoddal ndaw, ndoddal ndaw loolu yàqu na ba ilaa yawmi diin. Te ndaw lu yàqu mënatoo jëriñu ci société. Ban pomme de terre bu manque bu yàqu ngay doon ci saako, koo dendee da nga koy yàq. Yuwaqiru lkabir, yarhamu sagir, yudiluhum fi dikri rabbina alqadir. Cheikhul Haaji Malick nee na li ma bëgg ngeen def ko ngir société bi baax jag mooy mag ñi nañu, ndaw ñi nañu respecté mag ñi, waaye mag ñi nañu yërëm ndaw ñi. Xakay, mag ñi nañu yërëm ndaw ñi, ndaw ñi nañu jox cër mag ñi. Su ko defee ànd bi day yomb. Loolooy waral nga dem ba ñu naan loxoy ndaw bu setee mën a bokk ak ay mag. Loolu mooy respect bi ngay jox mag ñi, mooy dem ba nga mën a jëflante mag. Bu dul loolu mën a am. Ba ca topp, war nañoo mën a respectante suñuy biir ci suñuy xalaat. Dana waral am pénc am jàmm. Mbokk yi, débat yi fi am bari na, waaye boo suivre débat yi, après nga suivre commentaire yi am gannaaw débat yi, da ngay xam ne dafa am benn problème bu nekk ci société bi. Problème bi mooy la kenn ku nekk la nga gëm, da ngaa jàpp ne keneen waru la caa dindi, te sax yow da ngaa jàpp ne keneen ku dul yow la nga gëm moom la war a gëm. Nit warta forcer nit ay xalaatam. Gëmal li ngay gëm, ni ngay xalaatee nga xalaatee ko, bàyyi ñeneen ñu xalaatee ni ñu xalaatee. Cheikhul Hadji Malick jàngal nañu: inna al munazarata wal mudakara in kanata lillahi fal mushawara wa tilkumu takunu listixraji tariqata sawabi lan la jaaji. Cheikhul Hadji Malick nee na débat yi fi am, que ça soit mu nekk débat politique wala débat bu manti doon, buñ bëggee société bi jëriñu ci ba pare gannaaw débat ba jàmm mën a am ci réew mi, dañ koy def rek te Yàlla tax, te mu nekk ngir génne ak njub, leeral yoonu njub. Waaye su fekkee ku nekk da ngay indi sa position ngir wane sa doole ak wane sa leader wala wane sa kilifa wala wane sa leneen, su boobaa doo nangul keneen la muy indi, te boo ko nangulul bu ngeen fa jugee réeroo day am. Ba ca topp mooy ixtiraamu mu'taqadaati al axarin, respecté ngëm-ngëmu ñeneen. Lee xalaat la, respecté xalaat bii, respecté ngëm-ngëmu ñeneen dana waral société am jàmm. Bu ngeen gisee ci wàllum débat yi fi am ci diine, da ngay gis ne bari na yoo xam ne day faral di am ci diggante borom ngëm-ngëm yi ak borom ngëm-ngëm yi ak borom ngëm-ngëm yi, teqale yooyu di am. Te ñoom du ñuy def débat, du ñu sukkandiku ci xam-xam képp yem ci, waaye la nga yëg ak sa ngëm-ngëm da nga ko cay feeñal. Te yëg-yëg ak ngëm-ngëm saa su feeñee ci débat, par parloo am, te saa su par parloo amee, dëgg dootul mën a feeñ. Kon pour société bi am jàmm, mbooleem fi nekk, moo xam tariqa yi la, moo xam tawaif yi fi nekk la, moo xam firaq yi fi nekk la, force ñu d'accord, kenn ku nekk la nga gëm nga am ci liberté. Ndax Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour, bu ñu fàttali ko, bindoon na ci wax ji ma wax. Danaa lire texte bi léegi ñu dégg ko, li ci Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour waxoon ak position yi ci amoon. Jërëjëf. Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour dafa lancé woon appel ne: wa aqtarihu ala al usrati dawliya jamaa ijaada wifaqin dawliyin yakfulu wa yadmanu li kaafati al adyaani bittamattuci bi xurriyati mumarasati al aqaidi walsha'air wal ibadati wa sanni qanunin dawliyin yaqdi wa yulzimu aljamica bilixtirami walsiyanati lilthawabit ay al adyan wa yanha an alintihaki walmasasi bilmuqaddasati wal aqaid hatta la yatasanna lil aalam an yaisha fi jawwin yasuuduhu al amn wassilmi wal istiqraari wal ixtiraami almutabaadil. Lii Cheikh Seyd Mouhamadou Mansour moo ko bindoon ci jamono bi ñu caricaturé yonent bi alayhi salaatu wasalaam, laal pas-pasam. Te bul rek moom Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour ñëw ne damay dénoncer, kenn wuru koo laal. Dafa woo al mujtama dawli, adduna bi la woo, ne maa ngi joxe man benn proposition, ma Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour. Proposition bi mooy damay sàkku ci adduna bi yépp, mboolem ñi fi kilifa, Mboolem autorité yi ñu def benn congrès, tëral ay loi yoo xam ne day respecté ngëm-ngëmu nit ñi. Kenn ku nekk la nga gëm ñu bàyyee la ko, bañ laa laalal sa pas-pas, ndax laalantey pas-pas day waral ay problème yuy am ci société. Loolu Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour borom daara yi teel na cee yëkkati kàddu. Ki ci topp muy bàyyi Alxaaji Abdoul Aziz Dabakh, déglu leen li mu waxoon ngir sàmm pas-pas ak kenn ku nekk respecté sa morom la mu gëm. Tuuba ak Tiwaawan, Ñaseen ak Jaamal ak Canaba, kadaaka Laayeen wa Njaasaan, kum ci rek teralal. Lii Alaaji Abdu moo ko waxoon ngir kenn ku nekk mën a respecté sa pas-pasu morom. Ba ci topp, Cheikhul Haaji Malick ak famille al usratul malikiya, al hadratul malikiya, bokk na ci li ñu taawalee société bi mu am jàmm mooy ixtiraamu shaxsiyaati diiniya. Li ñuy saxal ci seeni njàngale mooy fexe ba nit ñi jox cër kilifa yi.
يا ألطف اللطفاء،
Jar na ko.
Dañ koy loué rek.
Waaw, dañ koy loué rek. Prix bi ku ñëw ñu am.
Am nañ ñaari te bëgg nañ balaa déwén sax mën a yokk.
VIP. Jërëjëf, jërëjëf.
ورحمة الله كل الخلق قد أيوة من قادر ومعطي إنسان.
Lii mujj naa bëri si man. Nan demee woon? Ok. Jërëjëf. Waaw, waaw. Su ko defee, mbokk yi, ñuy dalal suñu sëriñ, suñu kilifa, suñu soppe, waaye soppe yi daara ji yëpp, di Seyid Hadji Malick, sëñ Mame Malick Sy bu Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour, borom daara yi, nga xam ne fa tabarakallahu yegsi na léegi, ñu ngi koy dalal, di ko ñaanal Yàlla, yal na Yàlla yàggal taxawaayam, Yàlla barkeel njabootam yëpp ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam naa bu kilifa yi xasee ñëw, dañuy conclure li nga xam ne moom lañ nekkoon di waxtaane rek, mottali point bi daal di tëj. Ñu ngi nekkoon ci lii tax société bi am jàmm, ñu nekkoon ci tarbiyatul waa'i, mooy yar suñu conscience, defar ko, yar suñuy jikko, ba ñoom ñaar bu ñu leen composé, jëf joo war a jëf mu war a jógee sa jikko, nga xam ne sa jikko la war a jógee. Su boobaa conscience taxaw ne que ah, lii du jëfi gor, lii sañoo ko def. Su ko defee nga arrière ci jëf jooju, société bi mën a am jàmm. Maa ngi tolloon ci point bi Cheikh Seydi Hadji Malick fi ñuy waxee ixtiraamu shaxsiyaat. Mbokk yi, pour société bi am jàmm, force suñu respecté kilifa yi. Bu ñu waxee kilifa nag, dañ ci jiital kilifa diine, mooy nekk ca bopp ba. Waaye bu ñu paree nag, mboolem kuy kilifa di responsable, société bu war a am jàmm, force mu respecté leen. Institution yi ñu am, force ñu respecté leen. Waaye bu fekkente ne kenn ku nekk lu la neex nga yëkkati teg ci deru gor, teg ci deru kilifa, su fekkente ne ku mu neex nga yëkkati kàddu yu la neex ci teg ci deru kilifa, léeg-léeg nga dugg ci YouTube gis ci yu doy waar, ay kàddu yoo xam ne yow mi koy liir, même boo dee xale da ngay rus a di liir kàddu gi. Jërëjëf. Ci ay kàddu yu ñaaw yu ñuy yëkkati teg ko ci deru ñoo xam ne ay kilifa la, liggéeyal l'islam wala ñu liggéeyal àdduna, liggéeyal société bi ba ñu aajowoo ñu gërëm leen. Mbokk yi, respect boobu force mu am. Ndax Alxaaji Abdul Aziz la moo xam ne alxalqu kulluhum iyaalullahi fa azzimu xurmatahum lillahi.
Respect mënta ñàkk ci suñu biir bu ñu bëggee société bi am jàmm. Bi ci des moo di ne jàmm li tax mu sax cim réew, il faut nit ñi woote ka woote jëm ci. Wolof day faral di wax ne liy dox mbokk yépp du sax karaw, maanaam cër yi dox mbokk benn du ci sax karaw. Xam ngeen ñan mooy loxo, loxo ténk loxo du sax karaw, mooy jokkalante, nuyonte, mayante, joxante. Ñaareel ba mooy tànk, jéggi say jo ay jéegooy tànk seeti ko, suufu tànk du sax karaw. Ñetteel ba mooy làmmiñ, wax ju rafet. Ñett yii ñooy dox mbokk, te lay doxal mbokk loolu moom moo war a doxal société, te benn du ci sax karaw. Kon buñ bëggee am stabilité ci réew mi, force ñuy woote jëm ca. Te Cheikhul Haaji Malick radiyallahu taala anhu, boo jàngee mbindam ak mbindi njabootam ak jëfi njabootam, loolu da nga ko ci fekk. Déglul woote bi mu woote jëmale ko ci mboolem ay njabootam. Xoolal, dafa wax ne: wa man fi xaqikum yaadu intiqaasan fa sallu linnabiyi ala dawaam wa iyaakum jawaaban siwa ma qultu xustum bi ixtiraami. Cheikhul Haaji Malick nee na maa ngi leen di dénk yéen njaboot gi, saa bu ngeen gisatee nit mu teg ci seen ndoddu safaan, li may sàkku ci yéen, bu leen ko delloo safaan ba. Lu ngeen di def? Mu ne def leen salaatu ala nabi, jàng leen salaatal faatihi, remplacé ko kàddu bu ñaaw boobu mu teg seen kaw. Yaakaar naa jëmm ju toll nii woote na ci société bi ngir mu am jàmm, su fekkoon ne suivre nañu ay jàngale. Foo may tëjee nag, ba may tëb lu bari, mooy al adala, justice. Am réew pour mu am jàmm, force justice am fi, maandute am fi. Bu ñu waxee maandu nag, li ko borom xam-xam yi firi mooy an yanaala kullu mri'in samarata amali, nit ku nekk la nga liggéey nga am kem bu toll noonu. An yu'ta kulla di xaqin xaqa, nit ku nekk la mu am ci àq ci réew mi ñu jox ko ko. Sëriñ Mansour Sy borom daara yi mi ñuy jël référence tey ci jotaay bii, déglu ngeen ci ay jotaayu waxtaanam mu ne ku nekk mën naa koo jëlal intermédiaire ci mbir ba mu des nit ku sàcc, ku sàgganoo jigéen, wa gépp koo xam ne da ngaa jëf safaan. Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour nee na kooku mënatuma laa jëlal, mënatuma intervention ci yow, mënuma ko def. Lu tax? Parce que maandute moo taxaw. Mooy nit ki dafa am lu mu liggéey, lu mu jëf, dafa war a dajeeg samrata amalihi, meññanti jëf jooju mu jëf, dañ koo war a bàyyi mu subir ko. Mais su fekkente ne ñii dañu subir, ñee dañu subir, musiba lay am. La yenn la yenn bi nga xam ne dañaa ko gàddu ci barke bi sallallahu alayhi wa sallam ak niñ fi mujjee jógee, Yàlla dafa dogaloon ñu waxoon la ne dañ lay ñaan nga ñaanal ñu daara ji am ay chaise boppam. Ñu limoon ko ci 1000 chaise. Sëriñ bi nga def ñaan, Yàlla def na loolu sotti na. Ren jii liñ fi pile yëpp ci ay chaise ci daara ji la jógee. Daara ji am na 1000 chaise yi ñu doon ñaan, Yàlla sottal na ko ci barke ñaan boobu. Su ko defee ñi ngi lay ñaan nga ñaanaat ñu am ay VIP. Loolu nag lañ ma yónni, nee nañ ma boo waxtaanee ba noppi bala ngaa teg micro bi, loolu na ko jàllale loolu nii. Nee nañ nag déwén dañoo bëgg li ñuy teg ci kaw yu xonq yi ak yu bële yi ñu génnee ci poosu daara ji, nga xam ne daara ji koy moomal boppam su paree bu mën lii. Incha allahu taala ñaan boobu la waa daara ji sas tey. Xam naa bu ñu paree rek di wax ne mbokk yëpp chaise yi am na fi, daara ji am na 1000 chaise mooy yi ñu toog. Ku bëgg ku am programme boo bëgg a louer ay chaise, daara jaa ngi fi, affiche baa ngi ci bunt bi. Soo ñëwee téléphone, numéro téléphone yaa ngi ci, boo ci wootee rek incha allah danañ la wax nan ngay jaar ba mën a am chaise yi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Ñun ñëpp jariñu nañu ci li nga xamante ni Cheikh Ahmad Tidiane Sakho waxoon na leen ni leen benn produit la ci produit daara ji nga xamante ni nii mooy daara Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour. Thème bi nga xam ni yëkkati na ko mu doon thème d'actualité, te mooy nan la ñuy consolider jàmm ci Sénégal wala boog ci société bi.
Te loola ñu ngi ciy yaakaar taxawaayu xadra al malikiya. Waaye ci biir développement am, wax nañu lan mooy stabilité, lan mooy importance de stabilité am. Waaye ci solution yi dellu na ci alkitab wa sunna wa taalim al xadra al malikiya. Ci tàmbaleem wax nañu ni ñun ñëpp dañoo am ay défis yoo xam ni dafa nekk ci suñu kanam. Défi yooyu nag, tant que xeexuñu ak moom, duñ mën a am jàmm. Te loolu dinañu xañ ñu avancé. Maanaam bu dee réew mi dina ko xañ mu avancé, waaye non seulement ñun en tant que ay individus dinañu xañ ñu jaamu Yàlla, ndax nee na diine mënut a jag lu dul àdduna bi dañ koo organiser. Mu ni maqaasidu sharia kulluha yépp dafa ñëw rek ngir jàmm mën a am. Kon bu ñu dellusee ci concept stabilité, nee na moom mooy alhuduu wa sakan ak al musawat bayna atraf al mujtama fi l xuquq. Ni ki noonu bokk na ci li indi jàmm darul xilaafaat wa nizaat fi l mujtama. Waaye tamit ñu dellu ci ay maraaji diiniya, ku ci mel ni Mawlana Cheikhul Hadji Malick li mu jàngale ci loolu. Mu wax ñu kenn ku ci nekk ci ñun am na ñaari aalam yu nekk ci yow, muy aalamul xaariji wala aalam ad daaxili. Aalamu daaxili su baaxee, aalamul xaariji dina baax. Kon aalamul xaariji pour mu mën a baax day dépendre ci aalamul daaxili. Kon salaaxul aalami al xaariji yatawaqaf ala salaaxil aalam al xaariji. Mu ne aalamu daaxili nag li koy defar moom mooy al xuluq. Xuluq boobu moo ñuy may li ñuy wax conscience, ñu mën a tabax suñu conscience. Loolu nag pour mu mën a am, dañuy tàggat suñuy bakkan. Mu dellu ñu ci baytu Maam Mansour ba: rutta nufuusa li diinillahi tarbiyatan. Ni ki noonu tamit faaw ñu defar suñuy xol, muy islaahul qalb. Ni ki noonu faaw ñu soppante ngir Yàlla. Ni ki noonu faaw ñuy jéggale tey baalante. Mu delloo ñu ci Mawlana Cheikhul Haaji Malik: ahsin aw afu aw arid, fa tilka chimatu man taabat lahu chiyamu tilka al maratib. Ni ki noonu mu delloo ñu tamit ci al ixtiraamul mutabaadal. Nee na pour jàmm mën a am, faw ñu wormaalante, waaye tamit faw ñu wormaal mag ñu baax ñi nga xam ni ñoom la ñu am, muy suñu sëriñ si. Faw tamit li ñuy wax al adala mën a am ci société bi. Buy amee rek, incha Allah, jàmm dina am. Xam naa li mu wax lépp lottu naa ci tënk ko ni mu ko waxe, waaye dañoo tànn rek li nga xam ne mooy xutuut arida yi ngir jaaralewaat ko ci kanamu sëriñ bi. Sëriñ bi xam ne ndaw lii nga xam ne moom la fekk mu taxoon doon wax, macha Allah, wa jàllale na fi thème bu am solo ci dimension yi bu kawe kawe, muraa'iyan jamia dawaabit al bahs al ilmi fi hada al ilm. Kon ñu ngi koy sant di ko gërëm, di jël kàddu bi rek di ko delluwaat Serigne Daouda Ndiaye mu eggal li nga xam moom moo des ci programme bi. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.